Pape Cissé, président collectif bu Mbourkat. Voilà li waraloon jataay bi. Dañuy avant tout d'abord dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ndax Yàlla dafa def ñu doon daw ci mbirum Mbourkat pendant des années. Tey jii Yàlla sunu Borom defal ñu liñ doon wut, Yàlla sunu Borom defal ñu ci ndam. Ndam loolu nag tey jii ñu am moo waral ñu toogoon tey wàcc fi kaamil, doon santaat Yàlla bu baax a baax a baax ci li nga xamante ni bii defal nañu ko. Ndax nit moom, foo mënti toll ak fu mu mënti doon, saay su ne rek da ngaa war a dëkk ci di sant Yàlla. Kon tey ndam lu toll nii boo ko amee, war ngaa war a mën a toogaat santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ah, di wax ni nag ñun askanu waa Mbourkat nag vraiment kontaan nañu, kontaan bu amul commencement, bu amul commencement ya waaye amul fin it, parce que it wax dëgg Yàlla, lu toll ni tey jii forêt de classement, le président de la République defal ñu ci lim ñu ci defal, kooku wax dëgg Yàlla dinañ ko sant, di ko ci gërëm, te it di ko continuer à chaque fois. Ah, di sant nag bu baax a baax président Idrissa Seck, di ko ñaanal Yàlla jàmm, di ko ñaanal Yàlla aussi tawféex. Vraiment yaramam bii sutante, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla sunu Borom defal ko jàmm ak salaam ba mu dellu ci sagoom ci nu mu gën a gaawee ci kàttanu Yàlla ak yërmandeem. Loolu yëpp nag fasaale nañ ko ci kaamil bi nga xam ne def nañ ko pour ñaanalaaleel ko, ñaanalaale le président de la République ci échéance yi nga xamante ni bii ci la ñu jëm. Ah, vraiment ñu dem ci élection boo xam ne ci vote boo xam ne dina ànd ak dal, ànd ak salaam, ànd ak tawféex, vraiment ba mu am ca ndam li mu bëgg. Ndax nag wax dëgg Yàlla, ku def lu rëy am lu rëy, te moom it dafa def lu rëy. Ndax tey Sénégal mën nañ ni président Macky Sall, wax dëgg Yàlla, bilan neex naa wax, ndax ci pàcc boo xool rek def na fa loo xamante ni bii tey war nañ koo wax, war nañ koo fësal, waaye it sénégalais it war nañ cee war a mën a gën a tegaat seen bët. Ñun nag wax dëgg Yàlla, ku ñu defal lu rëy nag, ñun askanu Mbourkat dañoo war a taxaw nag fay ko, fay la lu rëy. Ñun nag ñu bëgg incha Allah bu subaa ak jàmm, gannaaw suba ci vote yi, ah, ñu ngi lancé appel képp koo xam ne yaa ngi Mbourkat, képp koo xam ne da ngaa dépendre Mbourkat, vraiment nga jóg teel a jóg, sangu solu, dem voter Benno Bokk Yaakaar, ndax mu am ndam, ndam lu kawe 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 kawe. Ndax fi ñu toll ni tey, li fi ñu jëm ak ci lu ñu nekk ni continuité la, ndax président de la République li nga xam ne wax nañu ko ak li nga xamante ni bi dig nañ ko war ñu koo defal, loolu aussi il faut le président de la République am majorité Assemblée nationale ngir loolu mu mën koo réaliser ci ak dal, ci ak jàmm, ci bañ a doon loo xamante ni xëccoo lay doon wala xeexoo lay doon. Ndax fii tey Mbourkat nee nañu tey dinañu defal pratiquement lépp luy assainissement, lépp lu dëkkuwaay di war a am, neen dinañ ci jàppale ñun population Mbourkat, defal ñu ko. Loolu wax dëgg Yàlla, loolu ndam weesuwu ko. Politique nag wax dëgg Yàlla, saay su ne li may wax rek, politique ñi nga xam ne dañuy xëcc sax di jëmale ci seen côté, kenn ku nekk sa intérêt rek ngay xool. Kon ñun suñu intérêt, ñun population Mbourkat bi tey, suñu intérêt mooy ànd ak le président de la République, jàppale ko, dooleel ko, taxaw ci ginnaawam, mu defaral ñu sunu Mbourkat ba Mbourkat mel ni quartier yi nga xamante ni bi tey quartier yi ñu gën a naw ci Sénégal. Vraiment loolu moo nekkoon wax dëgg Yàlla déclaration bi nga xam ni doon nañ ko def, ndax jamono ji yëpp nag wax dëgg Yàlla ñu ngi woon ci activités yi, nekkoon ci vraiment di ci dox, di ci wax. Waaye it dafa am koo xam ne it saay su ne dañ koo xawoon di fàtte, muy monsieur le maire Talla Sylla, ndax moom it wax dëgg Yàlla def na fi liggéey boo xam ne jaaduwul ñu koy fàtte, ndax ñu bari jaar nañ fi ñu leen daan tudd, waaye it moom it dafa ñëw accompagner woon ñu bii nga xam ne toj bi amee na fi, mu ànde ko ak ñun, taxawuñu vraiment suñuy ñañ yi nga xam nekkoon ci jafe-jafe, mu dugal ci loxoom, vraiment def ci ay action sociale. Kooku mënuñoo wax ba jeexal te duñ ko ci dugal. Waaw, vraiment di sant nag bu baax sama collectif bii nga xam ne ànd naa ak ñoom, mu nekk loo xamante ni bii nag ay at la ñu ngi ko àndee, ñu gore lool, nekk ay nit ñu baax. Tey bu ñu xoolee ñoom Pa Baba Ndiaye ngi fi, ñoom Samba Sow ngi fi, ñoom Libaas Ndoye ngi fi, vraiment soxna Fatmata Dabo su kay Dieng, xam nga, vraiment Sidi Taban, xam nga, ñoom ñëpp sama gars yi, ñoom Jules Dia, ñoo ngi fi ñoom ñëpp. Wax dëgg Yàlla ñu ngi leen maire Sané, ñoom ñëpp, parce que it Olof Ndiaye nee na ku bas saw ku lim juum, te it waruñoo sax a lim, waaye nag dañoo nekk ay nit ñoo xam ne ay jàmbaar lañu.
Ay gor lañu, ay nit yu déterminé wu lañu. Pape Samba Mbengue it mënuñu ko fàtte. Ñoo ñëpp nekk ay jàmbaar yoo xam ne dañ koo àndee ci li nga xamante ni bii mooy liggéey bi. Kenn ku nekk ànd ci sa xalaat, ànd ci sa doole, ànd ci sa engagement, ànd ci nag ak gore lool sax. Kon vraiment maa ngi sant sama équipe bi nga xam ni maa ngi ànd ak boobu ñoom boobu ba léegi, vraiment di liggéey ci loo xamante ni bii ngir Mbourkat. Di wax nag waa Mbourkat gën leen a taxaw, gën leen a dëgëral taxawaay yi, te bu leen kenn détourné ci seen objectif yi ñi nga xam ne fa lañ jëm. Ndax actuellement nii yàqkat yi ñu ngi yàq, wax ji mu ngi gën a bari, waaye damay wax ni waa Mbourkat dinañu gën a taxaw, ndax fi ñu jëm ci après élection continuité la, te continuité boobu it wax dëgg Yàlla li koy def mooy wax dëgg Yàlla booloo vraiment dem voter le président de la République massivement, mu gagné sunu Mbourkat mën a nekk ci jàmm ak dal ak vraiment nekk dëkkuwaay bu neex. Waa kay, jërëjëf, wasalaam.